Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Juge bi àtte li nga xamante ne bii rek mooy procès bi, mbiri Ousmane Sonko mu mel ni ba léegi tey la gën a metti quoi.
Waaw kay, dina gën a metti tey. Xam nga lu tax? Yéen da ngeen di seetaan waaye du ngeen déglu, da ngeen di déglu waaye du ngeen dégg. Président Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla sàmm. Président Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla sàmm. Président Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Mbokk yi, mbokki Sénégal, il faut que ñu wax ak yéen tuuti nag, du gudd. Ñu arriéraat, teg mbir mi ci taabal ji. Ci lan? Dama leen a waxoon na leen mbiri président Ousmane Sonko nekkul ci ay kayit. Ngeen ne ma lu ñuy wax, ma ne leen nañ ko tëj 10 ans, sama yoon nekku ci. Passé nañ ko, def nañ seeni yëf, toogaat nañ. Lii xew Casamance ba tourné ñëwaat fii ci Dakar, dama ne leen mbiri Sonko boo koy seet ci ay article ak ay papier doo ko ci gis. Kon man passé naa foofu. Man dimension bi ma nekk, fokk ngeen teg pas fekk ma fa, ñu man di ànd di waxtaan.
Mbiri Sonko fu mu nekk kon?
Mbiri Sonko dafa nekkul ci ay article ak ay signé ak ay juge bu wax. Parce que yéen, lan mooy yoon ci Sénégal? Yéen bu ngeen doon atte yoon rek li wacci laahi taala, di atte yoonu dëgg, Sonko du ngeen ko ba ci kaso bi. Lii njëkk a ñàkk yoon mooy Sonko mii nekk ci biir kaso bi. Ngay ñëw tey naan ma ay article, naan ma ay yoon, wax ma ci leneen. Ñu focus ci ñaanal président Ousmane Sonko, suñu borom génne ko ci nu mu gën a gaaw. Loolu moo ëpp solo.
Sëñ Mara, mbir ngi nii.
Wax ji du neex.
Sénégalais yi bëgg nañ nga leeral leen ci, parce que yow yaa ñu waxoon Ousmane Sonko da nga ko gis ci palais bi. Est-ce que tey jëlee da ngay confirmer waat même wax ji?
Sama wax, yow xam nga ne man lépp lu ma wax ci àdduna Sénégal, man rek maa fi jël ay responsabilité, taxaw na nangam. Xam nga lu tax? Dama ne Sonko mooy fal kii falu, Sonko mooy fal. Wala déggoo li ma la wax? Naa ko bu yàgg na leen dafa mel ne lu yàkkamti te moo sax jiital diw. Est-ce que sama wax jooju yéen a ngi koy seetaan? Sonko mooy falu, Sonkooy fal kii falu. Ñu ne ma daan nañ ko de, mën na leen nañ ko tëj 10 at. Xam nga wax jooju dafa jot Sénégalais yépp xam ne man ñëwuma ci Sonko rek comme ñëwug yaa ma neex wala comme ñëwug nii. Dëgg la nag, képp kuy nitu système bi wala ngay taxaw wala ngay defi mbir, yow moom waxuma la Sonko ci kaso bi, waaye dugal nga ko ci bàmmeel ba suul ko. Ñooñu taxuñu may wax man. Waaye nit nag bu leen fàtte ne dogalu suñ boroom bii kenn mënu koo fànq, te Yàlla rek mooy boroom dogal.
La question
Te mooy boroom fa xaaloo li maa yuridu, bu leen di fàtte. Man sama position Sonko, man xam nga ne bu ma gisoon dara ci Sonko muy aw naqar, damay ñëw toog fi wax ko. Am déet? Waa ku ànd ak Sonko ba ne leen damaa gis ñu jàpp ko suur nangam, waaye kon man est-ce que danaa leen di nëbbu dara? Bu ma ko gisul woon ci palais bi, damay ñëw ne leen: ah, kaay leen, président Ousmane Sonko gisuma ko ci palais bi. Waaye loolu kenn du ma ci ray, kenn du ma ci dóor di, te kenn du ma ci wax lu ma naqari ci àdduna.
Donc ba léegi yaa ngi koy gis.
Nga naan ma ba waaye Cheikh bi tee ñoo dagg émission bi.
Non, non, non.
Ah non, non, deew kay bul ne ma noonu, waaye la yow déglu woon li may wax boobu ba tey.
C'est juste que Sénégalais yi ñooy laaj.
Non, Sénégalais yi laajuñu loolu, yow kay yaa koy laaj.
Tout le monde Sëñ Mara, est-ce que tey jii.
Sénégalais yi non. Waaye ki ma wax li ma wax ji li leer, nga ñëw naan ma Sénégalais yi ñoo ko laaj. Ban Sénégal moo ko laaj?
À quelques mois des élections, sëñ Mara.
Sénégal, quelques mois. Conseil constitutionnel bu ñu waxee dëgg moo tax gis nga mbetteel mu rëy dina am Sénégal. Am na loo xam ne nag du ma ci dugg te du ma ci wax, waaye nañ toog. Yàlla mooy boroom bët bu rëy bi, te lépp lu mu dogal man de neex na ma. Moo tax li nit ñi di foog ni amut.
D'accord, yow seetkat nga, sa confiance bi, sëñ Mara, da nga ko teg ci. Da nga ko teg ci seet, da nga ko teg ci gisin bu la Yàlla di Ci Sonko.
Confiance lan? Man dama ne la. Damaa amoon ci Sonko confiance ba ne dafa yàkkamti na jiital diw ba bay nommé Bassirou Diomaye Faye, na waxuma ne sax moom la, waaye nañu noppalal jëmmam dina gaa yi déw ma. Bi ma koy wax loolu léegi ëpp na 6 mois, boobu kenn waxagul ay wax kaso.
Waaw, ku amul ci nit confiance di nga ne ko toogal nga bañ a dem te yabal diw. Fi ne ñu bari ci àdduna ñu ngi toog di xaar. Xam nga lu ñuy xaar? Sonko demul ci palais bi rek ba ne ah Mara Niass nangam. Waaye ma wax la, ñoom ñëpp, wallahi alxasim, képp kuy xool daanuk Sonko wala ngay xaar torox tàngeeg Sonko, wallahi doo ko fekki. Waaw, loolu moo am. Sénégalais moo soxor. Da ngay jekki-jekki rek bëgg a peinture sa bopp doo doonub naar sax. Waaw, lan moo tax ñun mënuñoo nangulante ba noppi yaatal xol yi?
Alors
Sonko sonn na.
Tey sa confiance ci Sonko da nga ko teg ci.
Képp kuy wax ci Sonko sax, yéen safaan bi rek ngeen di sol. Li tax du ngeen nangul Sonko lu baax nag?
Sëñ Ma, il faut Il faut qu'on te pose des questions.
Waaw, Sonko daa war sa dugg ci palais bi.
Il faut nga ay questions.
Ah waaw, ba poser question Ah non, du ma nangu question boo xam ne da ngay ñëw. Waaye lan moo tax Macky Sall nekk ci palais bi? Ah, palais de la République, kenn gënu cee yàlloo président Ousmane Sonko. Mat na imaam, mat na njiitum réew. Te bu taxawoon fii ñuy jàng, képp ku gàgg mën na laa gàgganti. Mën naa nekk ca palais bi naafile kaamilu alxuraan bi ba mu jeex. Waaye yéen, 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 yéen.
Li nga ma wax nii, dama bëgg rek juste nga développer ma ci lan nga ko teg.
Moo tax gis nga Yàlla nëbbu na leen mbir. Teguma ko fenn fu dul ci gëm Yàlla. Sonko mbiram nekkul ci ay tak-tak ay suul. Sonko dama leen ko waxoon bu yàgg, nit ku gëm Yàlla la. Wax na leen ko, bu mbir baaxee alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala kulli haal, bu naqaree alhamdulilah bi ne ma. Xam nga yéen, kooku dafa waajal lépp ci àdduna, ñëw ci bi nihmatihi, ñëw ci ala kulli haal, ba noppi daat ne na ngeen gëm ne yan bii du woyof. Man booba laa gëm ne Sonko dafa tàggoo bu yàgg. Waaye nit ñi, li ma wax rek, dañuy seetaan nit te duñ xam fi mu jëm. Ba ci lii xew tey, ba ci cons lépp luy xew wax na ko, day yegg si rek ñu koy dagg di dugal foofu nag la ma xaw a toppandoo. Moo tax jërëjëf.
Sonko xamoon ne day dugg kaso, yow ni nga ko xamee woon.
Sonko xamoon na ne biir palaasu Ndey Xadi Njaay dafay am coow. Xanaa man nag, man romb na maa, waaye gis nga buur Yàlla dëgg du daw ay nattoom. Te Yàlla sa xarit balay musibaal ngir dara jaal ko baa mu doon kami baal. Gis nga Sonko dafa gëm Yàlla ba du daw nattu. Bu doon it ab tappalekat la wala muy ruuf suul bukki ba tey Sonko nekkul Sonko nga ca pale ba kon. Waaye Sonko du daw nattu. Te it am na lu mu xam loo xam ne suñ boroom a ko koy xamal ba noppi, suñ boroom am na lu mu ko nar ci moom, moo tax mu teg ko lii. Yàlla amul jot bay jël rek diw di ko, Yàlla amul jot. Waaye ëllëg Sonko am na way woo xam ne képp kuy président de la République danañ ko bind ci loo xam ne danañ jàngale Sonko nangam fii ci biir nu mu tuddati école yi.
Ah bon?
Loolu moo am, loolu dana am.
Figure historique.
Nga naan ma
figure emblématique. Alors boo ko gis.
Kon man bokkuma ak yéen li ngeen di gis nag yéen.
Boo ko gis.
Saa su ne nag damay gis li ngeen di gis ak li may gis, ndax yéen li may wax du ngeen ko xam. Da ngeen may gis may kii nii nii rek ngeen di seetaan, après ngeen fay seen téléphone toog. Waaye bis day ñëw ñu dagg ko yegg ci fekk sëñ Maraat. Ah, baal ma de, sama kii boobu am na lu may tere, bëgguma cee waxaat. Ace waaw.
Alors ñu dem ba tey, je pense que pour wax ci mbiru Sonko foofu laa koy jeexale rek.
Waaw.
Li ma bëgg a xam mooy.
Jeexaluñ ko, danaa ci ñëwaat de balaa jeexal. Xanaa yaa koy jeexal. Mbiru Sonko kay du ma ko du jeex.
Mbiru Sonko Jeexagul
Mbiru Yàlla la. Non, jeexul de. Naan ma xanaa ma loo koy loo ci jeexal.
Ci question yi laay wax.
Ci question yeeg yëpp ci am du jeex.
Léegi ñu bari ñi nga xamante ne bi ñu ngi naan tey mbiru Sonko fii ci Sénégal, xale yi dañ leen a liggéey, ñi naan xale yi dañu boycotté.
Moom kay.
Alors que mais à part sonkorisation bi ci stade yi, xale yi wàccatuñu ci yow noonu nan nga ko
Xam nga dëgër xol mënul paase. Say ndawi réew dem ci stade yi di la ñaan, nga ne kott fi nga toog maye woo. Dëgër xol mënta paase liir bu ndaw bi sax. Gis nga nit boo amee yërmande, boo gisee ñuy jooy benn affaire, ngay suñu njiit, da ñoo war a dimbali ci lii ñuy jooy. Waaye dañoo jàpp ne loolu amut solo wala lii mooy pexe jeex na. Déedéet, message la boo xam ne ba nga ko déggee bisu keroog ci nga waroon a jël ses responsabilités, defal sa ndawi réew li ñu bëgg. Waaye ñoom dañ koo jàppe lu amut solo wala dañoo jàpp ne ñi koy def dañoo ñàkk fayda. Te fekk ñu ngi leen di lancer message bu garaaw. Macky Sall na moytu ëllëg. Wallahi alxasim, jàmm lañ koy yéene, mais na teggi yërmandeem ci na dindi lii muy def doomu jàmbur yi, bàyyi ñi ci kaso bi ñu ñibbi.
Macky Sall, loolu nga war a def. Ku la wax, ku lay wax loolu la la war a wax. Bàyyil ndaw ñi ñu génn kaso bi, kaso bi du seen kër. Nga bàyyi président Ousmane Sonko mu ñibbi. Lii mooy dëgg.
Ay.
Àdduna ñaara fi am, dund wala dee. Da ngaa war a bàyyi président Ousmane Sonko mu ñibbi këram. Loolu moo ëpp solo.
Voilà, ay war dafa taxaw ci président Macky Sall.
Nga naan ma estal, sama xol dafa jeex ci ndaw ñi nga tudd tax sama xol jeex. Xam nga lu tax?
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.